Di xanaa kàddu yi cant rek la ak kàddu yi ngërëm. Cant ñi nag ñu di ko tàmbalee ci Sëriñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha, ndax maam El Hadj Maam Thierno mi nga xam ne mooy sunu kilifa, di sunu mag, di xalifa Sëriñ Cheikh Awa Balla, dafa baax wax ne waxtu wu ne day damay bëgg ku ma yilif, waaye nag kenn du ma yilifa fu ñu ma war a yilifa. Moo tax bi ñu ci laata dox benn jéego, dem na ci Cheikh Mamadou Mountakha, mu jox ko ci ndigal, mu wëlbati ko dem ci sunu waajur di Cheikh Mamadou Bachirou Anta Niang, mu jox ko ci ndigal, mu soog a def bis bi. Ni ma ko ñaanee woon itam ci bi ñuy def avant première bi, mooy fépp foo xam ne barabu Sëriñ Cheikh Awa Balla la woon, mbaa fu mu defoon jàkka mbaa daara, ñaanoon naa leen ci ndigalul Alaaji Maam Thierno ñu fay jàng alxuraanu karim, di ko defal Sëriñ Cheikh Awa Balla addiya. Nga xam nga ci biir réew mi dëkk yu baree bari, lim def fii ci Daaru Manaan def na ko fa. Gannaaw Daarul Manaan 1933, feneen fi mu njëkk a sanc mooy Baba Garage. Boobu it borom daaru mi ngi fi di dund. Mu sanc ko, def fa kër, def fa jàkka, def fa dara. Ba léegi Alaaji Maam Thierno def na fa jumaa. Ñoom moom ñëpp ñaanoon naa leen ñu jàng alxuraan ko ña nga ci woon. Noonu mu ko defee Baba Garage la ko defee Bambey, def ko Tiwaawan, def ko fa ñuy wax Taset. Fu ci nag def na fa jàkk, def fa fu ñu jàng alxuraan ak fu ñu jàngi majalis. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, ndax bi Maam Thierno joxe ndigal bëgg ñuy jàng alxuraan lu jiitu bis bi, def ko addiya Sëriñ Cheikh Awa Balla, ñoom ñëpp xam naa ne maase woon na ci, ba ci Daarul Wahab, di Touba Roof, di Daarul Minan ak mboolem daara kam yi nekk Touba. Kon ñoom ñëpp ñu ngi maase di leen sant ci turu sunu kilifa, sunu mag di Alaaji Maam Thierno. Di sant bokk yëpp itam, ndax mboolem bokk yi aju ci Maam Mor Anta Sali ak Maam Maram, ñoom ñëpp ñëw nañu. Di sant itam sunu bokk yi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom diine ji, mu yeneen turuq yi, ñoom ñëpp it ñu si bari bàyyi nañ seen yitte dëkk ci bis bi. Di nag beral ak cant taalibe yi aju ci kër gi, di njaboot ak Sëñ Cheikh Awa Balla. Di ñaan sunu borom mu def na ndimbal ak tawféex ba nu yàgg ànd ak Maam Thierno nekk ci gannaawam ak Sëñ Ateex mi nga xam ne mooy loxol ndeyjooram, di jëwriñam ci liggéeyal Sëñ Cheikh Awa Balla bi rek. Di fàttali kàddu goo xam ni Sëñ Cheikh Awa Balla daana ko faral di wax ci bisub Tabaski ak bisub Kori. Daf daan wax ne: yéen mbooloo mi, maa ngi leen fàttali ne kenn ku ne ñaari kër nga am, muy kërug àdduna ak kërug alaaxira. Mu ne kërug àdduna, nangoo fay nangoo liggéey te di ci ngeen ak yàlla yi muy sàkkaat te bañ koo yàq, moo fi taxam teraanga. Mu ne kërug alaaxira, tënk ko ci jaamu yàlla, di ko dëppaleeg sunna, moo fay taxam teraanga. Mu ne te yaari kër yi, ku ci sàggane genn ci yaari kër yi rek, rëccu rek moo ciy mucc. Kon loolu maa ngi koy fàttali mboolem taalib yi ak njaboot gépp. Ñaan suñu borom mu def ndimbal ak tawfeex ba nu sax ci doon ay jullit xaqan, doon ay murid sadiq. Maagal gi nu def ko diir bu yàgg. Yéen it di leen jot, di leen ñaan ngeen jottali ay ngërëm ak cant yi mbooleem njabootu Sëñ Cheikh Awa Balla, tàmbale ci Alaaji Maam Cerno, jëm ci sunu mbokk di sunu xarit di Cheikh Abdou Samad. Waaw, wax dëgg, fépp foo xam ne soxla am na fa lu jëm ci yoon wi, dana jël ay ndawam, jël ay matériel, yabal leen fa ngir ñu mën fa jëlee loo xam ne daañ ko tasaare ci bokki taalibe yëpp. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm bu baax, rawatina man mi nga xam ne ci daara yi bàyyam laa génne. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal bu baax, ndax lii lépp ci liggéeyal islam ci la bokk. Bëgg am xam-xam ak bëgg a tasaare yoonu Sëñ Tuba, loolu rek mooy yitte Cheikh Abdou Samad. Kon nag ñoo ngi koy sant di ko ñaanal bu baax a baax, di leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf, mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV. Lii lañ leen jëlale woon fii nga xamante ne mooy Darul Manaan, ci kër Sëñ Muudu Mahfouz Mbacké moom Serigne Cheikh Awa Balla, ci kàddu yu am solo yooyu. Kon xam naa dañuy daal di tàllal loxo rek, mu daal di ñaanal, incha allahu taala, ba beneen yoon.
يقود لله الكريم الباقي ذو الأراضين السبع والطباق.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.